Waaw, Daouda Ndour bu Tataguine la ak ki nga xam ne moo di Mbine Ndiol bu Joal. Mbine Ndiol jël na ko, Daouda Ndour génne na ko. Waaw, xam naa ne moom ndeysaan bu dee 16 heures de huitième de finale la ñu ne. Mam Tine bu Ndiaganiao jox nañ ko victoire ndax ki muy bëreel gisaguñ ko. Daa tardé wala lu mu demee. Diiru ak Jaas lañuy am. Waaw, jëlante nañ mboot ma capté. Waaw, oh, Mbine Ndiol rey na Daouda Ndour jël bu rëy. Diiru bu Caajaay moo ñu woon ginnaaw. Waaw, mook Jaas. Diiru zongale, Jaas bañ. Waaw, Diiru zongale wëndeel, Jaas bañ taxawaat. Waaw, Diiru ak Jaas. Diiru ak Jaas. Diiru ak Jaas. Waaw, saa waay jëlaat na ko mu rocceeku fàq ko mu wàññeekuwaat. Ñëw leen si digg géew bi rek yéen. Waaw, foofu day baax. Waaw, Diiru demaat na, Jaas rasuwaat na, daa bëgg a rocceeku ba ko. Diiru ak Jaas. Diiru ak Jaas ndeysaan. Waaw, Diiru demaat na, Jaas a ngi koy génne. Diiru day dem, mais Jaas day xaar ba Diiru ñëw mu doog a def action. Waaw, Jaas am na deux avertissement. Jaas loolu du sa avantage de. Saliou Diouf takkantaan de mooy bëre fële. Waaw. Waaw, dëppante sol. Waaw, saa waay xar na ko, xar na ko, mu rasu na ba jeex, takk na ko piic. Ñaari ndaanaan lañ diggante Diiru ak Jaas. Waaw, Diiru zongale na, Jaas taxaw. Sànq ba tey yaa ngi koy zongale antuwul, te nga seet leneen. Capté na tànk ba, ñu xool. Waaw, Saliou Diouf di nga ci génnam déet? Saliou Diouf dina ci génnam déet? Mu ngi koy xëcc, doole doxul jàmm. Oh, waaw, ba tey diggante Diiru ak ki nga xam ne ndeysaan. Waaw, oh, saa waay nax na ko, caxabal ko. Jaas daan na Diiru. Waaw, lan mooy kaa bi? Nee na daa waaw, arbitre fi nga taxaw baax na de, bu fa jógee. Waaw, Mame Tine ak ki nga xam ne sax mooy Mbine Ndiol.
Ko xam-xam mooy doog a dugg noonu. Waaw, saa waay da kaa bëgg a kor. Waaw, sàcc na tànk ba, jël na ko. Oh, Mbine Ndiol woon na ko ndomba. La ilaha illallah. Mam Tin, Mam Tin ding si génnam déet, Mam Tin bu Njaga Ñaaw. Waaw, Mbine Ndiol daan na ko. Mbine Ndiol nee na nag rek mboo. Waaw, Doudou Bass bu yaayam ak ki nga xam ne ndeysaan moo di Babou Sarr Diofior. Waaw, Doudou Bass war na ko ndomba, Babou ngoy jéem a génn. Waaw, Doudou Bass war na ko ndomba, Babou ngoy jéem a génn. Oh, Babou génn na ca. Waaw, coonu gaala ki nga xam ne moo di ehe jël ma ay bay ma. Waaw, saa waay daan na ko. Doudou Bass yaayam la ak Babou Sarr. Doudou Bass bu yaayam ak Babou Sarr Diofior. Doudou Bass Bass.
Ndeysaan, Doudou Bass bu yaayem
ak Babou Sarr Diofior.
Ak Babou Sarr bu Diofior. Ndeysaan, combat bi yàgg na trop. Doudou Bass am na deux avertissement. Arbitre woote waat na. Demi-finale, Diass ak Mbindiol bu Joal, première demi-finale ci lambu Ndangaan bi ndeysaan.
Ndeysaan, lambu cosaan la. Mbinjoon jël na ko. Mbinjoon jël na ko. Mbinjoon yëkkati na ko. Oh, Mbinjoon daan na ko.
Mbine Ndiol en finale.
Mbinjoon dem na final.
Waaw, nee nañu xool naji da ngay yóbbu sa wàll. Waaw, Ada Mbine Sara ak ki nga xam mooy Bouki Ndangaan. Dernier demi-finale baa nga nele. Waaw, saa waay daan na ko. Double Moteur daan na Babou Sarr. Del def nii di def nii muy ñëw si wan del def nii. Waly Thiang ak 12 ans.
Ndeysaan, Waly Thiang ak 12 ans. Alay Ousmane.
Ada Mbine Sara.
Ada bu Mbine Sara. Bouki bu Ndangaan ak Ada bu Mbine Sara ndeysaan. Gaayang ci kawam. Ndeysaan, gaayang ngi woy cosaan. Ndeysaan, sama dëkk la ñuy woy noonu. Ndeysaan, doom day laali yoon. Dañ door Gambi rek ma nagam. Ndeysaan, Alay Ousmane. Bouki bu Ndangaan ak Sara ak Ada Mbine Sara. Arbitre atte na.
Waaw, Bouki Ndangaan jël na ko ndeysaan, Ami Ndong jël na Ada Mbine Sara.
Ndeysaan, Bouki Ndangaan ak Ada bu Mbine Sara. Ndeysaan, songante nañ. Bouki bu Ndangaan ak Ada bu Mbine Sara. Ndeysaan, doom ndey gaa ngi bëre bëre bu metti sax. 12 ans ak Waly Thiang ndeysaan. Bouki Ndangaan jël na ko. Bouki Ndangaan jël na ko doom ndey. No bàyyiwaat na ko. Gaa ngi bëre combat bu rëy ndeysaan. Ndeysaan, ñaari combat yi si géew bi yëpp a métti. Ndeysaan, si lambu Ndangaan bi ndeysaan, lambu cosaan. Laa leen waa Ndangaan nee na nu ñuy defaat. Bett gaasul lambu ji fi amoon. Sangomar TV ma ne leen may leen ñu tuuti. Bu soobee Yàlla léegi ñu tegaat ko ndeysaan.
Waaw, Ami Ndong ndeysaan day neex waaye Bouki nga koy forcé. Bouki ci biir dëkkam la nekk, Ami Ndong na def ndànk. Balaa kaa booy bee trompé.
Ah, mu ma si jaaxal doom day.
Te naa la xamal leen Bouki Ndangaan moo jël léegi Basar.
Ah, doom day loo ci gis nag.
Mu daal di dawal si ndeysaan fi nga xam ne moo di dëkkam, fas yéene bégal waa dëkkam si dis nag.
Ndeysaan, loolu lañ bëgg de ñu fi dëkk.
Waaw, nee naa la Ami Ndong, Bouki Ndangaan Alaaji Ousmane da di mbër mu mag di ndaanaan doon champion.
Daan Bouki Ndangaan champion la doom day.
Maa la wax loolu moo tax ndeysaan.
Combat bu métti la de.
Ami Ndong dama déggul séeréer waaye daa gam bi ñu tee gaamu cosaan la.
Waaw, laa leen ne séeréer. Ndangaan jàpp na de.
Jàpp na ba mu dëgër waaye.
Waaw.
Ada Mbine Sara da di njool moo xam ni daa mel ni ni ma ko gisee nii tëlewul moo tax bëre bi miti.
Waaw, te Ada bu Mbine Sara da koy déglu fu mu nekk nii.
Waaw, yaa ngi gis lang baara kaado ndeysaan di wër géew bi ndax moom bu Bouki di bëre dootu am
def tànki neen. Ndeysaan.
Waa Ndangaan yëpp a ngi jóge.
Ñëpp jóg nañ ndeysaan. La Lion Trot moo fort.
Waaye wal Fall famille dañuy ñëw 4 5 6 7 fii ci Ndangaan Samb teg 20 bëf ak 300 000.
Ay nee na moom lañ teg de. Xam nañ teg bi daal risque te am na doole te gars yi dañuy war nag yi.
Waaw, nee naa la fan yi nag mooy buzz.
Arbitre ate na diggante Bouki Ndangaan ak Ada.
Waaw, Bouki Ndangaan Ada Mbine Sara. Waaw, patt ba. Waaw, kor na ko ca xabal ba. Waaw, Bouki Ndangaan la ilaha illa bij ba.
Ya boy, la ilaha illallah illallah. Ndeysaan ndeysaan.
No xale yaa ngi bëre. Xale yaa ngi bëre.
Ami Ndong, Bouki Ndangaan tase na. Ku ni Bouki Ndangaan daa màgget ba wala kaa gisul. Waaw waaw. Ami Ndong doomu Ndangaan nga mën a toog alba fii. Batim Fall Lang Baar waa Ndangaan kenn mënatu la tee sa bopp. Adama Sara xëccal.
Barakaatu mu ngi noonu ak Batim Fall gaa yaa ngi aalu. Moom nañ dem ndànk rek. Lamb moo mel noonu.
Waaw waaw.
Deret bay laaj.
Waaw jaar. Premier tour yi dañoo sa sàpp neex. Waly Thiang 12 ans yombul. Bouki Ndangaan takk na ko. Bouki Ndangaan takk na ko. Waaw waaw. Adama Mbine Sara.
Ndeysaan laa leen li jaratul sama yaay di ñëw ndeysaan ndey Fatou Adama Jali jaratul muy ñëw doom ndey.
Yaa ndey maalo ak ki nga xam ne ndeysaan mooy tene ñu ngi koy gérer. Tene num ne salbe kon di moyes. Oh waaw.
Ndeysaan Bouki bu Ndangaan ak Adama
Waaw waaw. 12 ans daan na Waly Thiang. 12 ans daan na Waly Thiang. Waaw waaw.
Mu ngi koy yëkkati.
Waaw waaw, Bouki Ndangaan ak ki nga xam ne moo di Adama Mbine Sara. Bouki Ndangaan moo jël fi nga xam ne ndeysaan moo di Basar léegi si Akasab. Waaw waaw. Ku nekk ngi jàpp taxaw sa waay da nga bëgg a songole mu bañ ndax yéen gudd rof na ko caxabal ba caxabal bi moytul ma loolu Bouki. Waaye tamit dama Adama Mbine Sara moytul ma li nga xam mooy songole Bouki Ndangaan mi. Batim Fall ak Lang Baar kenn teewagul.
Lang Baar kàddu mu ngi koy naan mu ndengeeñ. Waaw waaw, mu ngi wax Bouki Ndangaan ne ndengeeñal.
Waaw waaw.
Arbitre àtte na la Lion.
Da bëgg a génne. Da bëgg a génne. Ehe. Waaw waaw. Waaw waaw, Adama Mbine Sara fa mu jàpp. Waaw waaw, Jordan ak ki nga xam ne moo di Famouta Bassoul. Waaw waaw. Oh. Amul connexion moom.
Am na.
Waaw waaw. Ehe. Waaw waaw. Famouta Bassoul. Waaw waaw.
Ndeysaan Famouta jël na loxo bi.
Bassoul.
Bassoul ak ki nga xam ne ndeysaan Jordan bu Mbour bu ikiri Diamaguène. Tukkal wala lan moo fi am? Kooku ikirim lii dañ koy jàngale. Xaw ma na tey dina si génnam déet. Teggin teggun teggun tegi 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 teggin. Waaw waaw, jóg na ndeysaan. Waaw waaw, Famouda ak Jordan Junior bu ikiri Diamaguène. Loolu ma ko bindal bu affiché moom lay ji. Demal, mu ngi recherché. Waaw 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 waaw, daan na la. Ada Fidior Ngagne daan na ko.
Waaw, Ngagne daan na ko.
Daan na Ada Fidior.
Daan na. Daan na Jordan.
Wos daan na Jordan.
Waaw. Wos daan na Jordan jël bu rëy waay ndeysaan.
Jël bu rëy boole ko jël bu rëy boole ko.
Jël bu rëy ndeysaan, daa jaaxle ndeysaan, lamb noonu la. Waa doom de xam xamewu ma la rekile de.
Nabou Sarr ndeysaan moom daa baax, daa gën borom ndangaan ndeysaan, borom xolu jamaa bi. Bu ñuy dem bunde ba ñuy dem caalaan si arrêt bi pooba lañ koy téye ba heure bu ñu neex ba gaal gi ñëw muy doo mu doogoy dem ñibbi. Kenn du moom. Nee naa ko noir au fils de la nuit, jamaa noir la, njool mu ndaw mi ci ndangaan.
Mu toogantu ko. Ndeysaan lambu jàngook, lambu ji yëngu na, combat bi metti na trop ndeysaan. Non arbitre ndeysaan 15 ak Caatu Ayda bu Suwal ndeysaan, 15 ak Caatu bu Ayda ndeysaan, Caatu Ayda daan na 15.
Waaw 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 waaw, Mbisaan ak ki nga xam ne mooy Famouda Bassoul.
Daan na Pape Maroon. Waaw waaw, Jaata Diop ak ki nga xam ne moo di Martis Tissa Kabou. Waaw waaw, Wos Gumbal ak ki nga xam mooy John Lass, Mbisaan ak Fambuta. Ehe. Ñetti combat ngi ci diggi géew bi ndeysaan, te ñetti combat yëpp bu nekk ndeysaan noir blanc la, kii ngemb bu noir, kii ngemb bu blanc. Waaw waaw, ñoo xool Mbisaan ak Fambuta, Mbisaan ak Fambuta. Waaw waaw, waaw waaw, John Lass ak ki nga xam ne moo di Waaw waaw, Fambuta daan na ki nga xam mooy Mbisaan. Tissa Kabou ak ki nga xam ne moo di Jaata Diop. Waaw, Jaata nga koy kor, Tiis bañ na. Waaw waaw waaw, Wos jël na tànk ba, Wos jël na tànk ba. Waaw, John Lass génn na ci. Waaw, Wos génn na ko. Ehe. Waaw waaw waaw, Libidor ak njool mi. Njool mi nag day jël tànk sànq moo fi plaqué ki nga xam ne moo di Gane Diofane. Ah, Doudou Thiam, Doudou Thiam. Waaw waaw, Libidor jël na ko. Waaw waaw, Libidor ko jël naa ñëw Ndangaan, defaan na retour si Ndangaan. Waaw, Doudou Thiam. Waaw waaw, Jaata Diop sa ginnaaw ak ki nga xam ne moo di Martis Tissa Kabou. 100% noir, 100% noir, 100% ngembuy noir. Ke box bi am na vert xawma bleu bic.
Non, blanc blanc la.
Bleu bic xawma.
Karo.
Karo ah. Ngembul box la, ngembul box la. Waaw waaw, Ngañ Seen, la ilaha illallah. El Hadj Ndiaye, loolu defet la de. Waaw waaw. Ay. Waaw waaw, Ngañ Seen jëlaat na tànk Jaatu Ayda John Lass. Waaw waaw, John Lass ak Johnson. John Lass ak Johnson. Johnson bun na ko, John Lass bañ na.
Tijjil ma fii, tijjil ma ko. Waaw, El Hadj Ndiaye jël na Ngagne Sène, El Hadj Ndiaye jël na Ngagne Sène, El Hadj Ndiaye jël na Ngagne Sène, buri na ko ba si kaw. El Hadj Ndiaye daan na Ngagne Sène, El Hadj Ndiaye daan na Ngagne Sène. Kalwa gee jeg. El Hadj Ndiaye daan na Ngagne Sène. Waaw, 12 ans ak Fambuta, 12 ans ak Fambuta. Waaw, Fambuta dugg na ko, 12 ans génne waat na ko. 12 ans ak Fambuta. Waaw, jëlante na ñoom ñaar.
Ngir nu waag na ret no yum ndiiki jom daano xaye fag ka ngir nu waag na ret maaga wo ndiiki.
Waaw, takk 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 na ko Fambuta, takk na ko saawaay, bañ na, dina ci génnam déet, biiju na. Oh, Fambuta 12 ans, 12 ans, 90 ans, 50 ans. 12 ans bon na Fambuta. Final poids léger, Mbine Ndiol Joal, Double Moteur Palmarin. Waaw, Diallo Diom ak Joal ba tey lépp rek. Ehe, waaw. Ay waay. Waaw, Libidor ak Diatta Diop. Nga ñëw ci ki nga xam ne moo di Double Moteur. Double Moteur. Waaw, final poids léger mooy dawandoo ak ki nga xam ne moo di Libidor. Waaw, Double Moteur bu Palmarin, moom Ahmed Dio ak Mbine Ndiol. Arbitre baa ngi leen di signalé de. Waaw. Diatta Diop day fayu tey wala lan? Hee hee, Libidor Diatta Diop. Eh eh. Ala fa xanone dal mbele daga ñaaña ji ñaala yab jalal yaay sa beñe. L'homme social de tous les temps. Kooku.
Mooy Yan Bass. Cey, suma moroon ngeen xam ne bu dëgg la. Waaw waaw, Libidor ak Diatta Diop. Waaw waaw, Diatta da ka bëgg a jël. Waaw waaw, ehe, waaw waaw, nee naa la ñu ngi mujjee daje fi nga xam ne moo di Ndaayaan. Mbër daal noobu la. Xool Libidor day woote pour ñu defal ko de. Waaw waaw, Mbine Ndiol, Mbine Ndiol, Mbine Ndiol ak ki nga xam ne moo di ehe Mbine Ndiol. Waaw waaw, ndeysaan, final poids léger ak première demi-finale bi. Waaw waaw, diggante Libidor ak Diatta Diop. Waaw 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 waaw, Mbine Ndiol daan na ko. Mbine Ndiol jël na naja. Mbine Ndiol am na trois nag, sa waay am deux. Waaw waaw, boobay deuxième finale am. Ki yàgg sonn ci lamb ndeysaan. Diggante Libidor ak Diatta Diop, John Lass ak 12 ans. Waaw waaw, Diatta ak Libidor, ñu xool ñaari yat yat yi ndeysaan nu ñuy mujjee. Keroog de ndeysaan benn yat yat bee génnoon, nga xool tey beneen yat yat bi day fayi wala beneen bi da ko koy dooraat. Diatta Diop Libidor, Diatta Diop Libidor. Waaw waaw, jaxabal ba bañ na. Laa ilaaha illallaah. Bëgëj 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 bëgër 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 bëgër, bigiri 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 bigiri, buguru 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 buguru. Ay waay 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 waay, combat bi sama combat la, ndax ñaar ñuy bëre samay xarit lañ, ñaari ndaanaan lañ, ñaari garmi lañ. Ma gën leen a yeb ci làmb nag, gën leen a sonal, lakkal leen wit lu ma neex laa leen di wax te duñu mer. Diatta Diop, Libidor, ca xal lamb Sénégal, ñoo bokk ak groupe ak lamb Sénégal. Ay waay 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 waay, kenn waa geejeeg waay. Gam haja njomi yalla maya de fude ku nekk de wala ku nekk ajuma jufe bir bugam haja njomi yalla maya de fude. Wali korja juma jufe bir bugam haja njomi gene maya de fude. Juma jufe bir bugam haja njomi gene maya de fude. Waxal. Waaw waaw, Libidor Diatta Diop, Libidor Diatta Diop ndeysaan. Waaw waaw, fo bënti wala lan moo fi am? Libidor Diatta Diop. Da koy puus mu génn wala lu mu koy def? Ki boppam jugoon na jugaat. Lumière baa ngi may déranger. Yéen ñaar ñoo ki si boppam jugoon na jugaat. Xëccante beeg bigiri bigiri bi mu may bëgg a soof de. Ngeen yat yat yi nii rek. Ah. La ilaha illallah. Bëre leen bëre. Caxabal ba. Oho.
Ñaari xarit yey bëre. Libidor baaxlu lamb Sénégal ak Thiatou Diop baaxlu lamb Sénégal. Ñaar ñi ma gën a yeb ci lamb ndeysaan ñooy bëre.
Waaw, président, noo gisee loolu?
Président kay dina wax ci lii.
Ndeysaan, ak na ko mun a xaymawee.
Waaw, arbitre bi àtte na leen. Sifflé waat na. Oho. Waaw, 12 ans sàcc na tànk ba. 12 ans sàcc na tànk ba. Waaw, saa waay def na rotation génn ca. Cey waay, coppati yel. Daa ñëw toy kay. Thiatou Aïda daa mel ni daa jël si nag yi. Mais fàq na ko mu dem, damu na ndigili. Saa waay bañ na def rotation. Eh, quel combat! Ñaari baro lamb Sénégal yi. Hey! Ay waay waay, Buuru Saalum baa nga noonu ndeysaan. Ay waay Njame, yéen ñi yor service discipline CNG bu Dakar, woo leen Buuru Saalum dimbali ñu ngir Yàlla, lamb namm na ko ndeysaan. Les amateurs de la lutte traditionnelle réclament Toubacouta, Buuru Saalum, borom zone Dior, l'enfant chéri de Kër Moussa Anne, borom campement Ngekoox, borom Cheikh Ndongo Anne bi, borom safaru benn si campement. Eh.
Ndeysaan, ñaari ndaanaan yi, ndam demul, ndam dikkut.
Ndam demul.
Ndam dikkut.
Ñaña njoole yaay ma bugam korsi. Waaw, dernier demi-finale. Mama Sare Jalaye. Tëj tëj tëj. Waaw, dernier demi-finale. John Lass ak ki nga xam ne moo di 12 ans. Di nuyu grand Abim Ndiaye depuis Joal, naan ko Yàlla sa jàmm yàgg grand. Di nuyu Saliou Ndiaye, maa ngi koy seen sànq si lamb ji, waaye du ma fàtte sama père Pira. Tëgin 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 tëgin. Korkari di da.
Caatu Ayda magam baa ngi noonu di wër ndeysaan laali yoon.
Ah.
Lamb doy sot. Magi Caatu Ayda baa ngoog.
Waaw, moom Sall Ndiaye Sangomar Junior. Di nuyu góor gi Senghor ndeysaan. Waaw, di nuyu tamit ki nga xam mooy Nabou Diouf. Di nuyu tamit le grand champion ki nga xam ne ndeysaan moo di Kout bu Joal. Waaye di nuyu Bas, di nuyu Saliou Sarr Sarr mundu sama mag ji. Waaw, mbokkum ndeyum Awala ak Mamadou ak amul. Ey yama ko ma kor mama sare. Yama ko ma kor mama sare. Waa Rox ñu ngi woote ne mbër amagu fa de.
Ñii këruñ ko dam. Rox soriwul.
Thiatou Diop soo ko mënoon a wax dawali ji foofu.
Ñoom ana ñu?
Ñoo taxaw. Ñoo taxaw ne sa ruq ba.
Ah.
Ñoo taxaw ne sa ruq ba.
Waa xama dem taxaw ma ne ko dawal Rox. Amul mbër.
Ne ko Rox ñu ngi woote, na woote mu daw foofu. 4 kilomètres Diofior.
Njaay bu mënoon a dugg si biir bëre bëre bi moo koy def, waaye nee naa la bëre wala teen la si pind bi nga yem. Yaaya wasaname ga ngoy di jaga